Modou, benn question rek ma waaw, bi mooy dernier bi ma daaneel. Beneen bi mooy bi nga ñëwee nga fekk fi sa yeneen moromi oustaz, ñoom beneen façon bu ñu doon jàngalee. Oustaz Modou ñëw daal indi beneen système am. Daanaka fi ne boo dee xool da nga naan Oustaz Modou mooy oustaasu xale yu jigéen ñi. Xale yu jigéen yi wax dañuy wax sax ni fi ne nii ñëpp am na ni noon ndax Oustaz Modou, parce que koo gis muy statut sama noon bi, sama noon bi, sama noon bi, day dem ba nit ñi dañ naan est-ce que nit ñi léegi kenn ku ci ne am nga noon ndax phénomène boobu Oustaz Modou.
Man changé wu ma alquran, texte bi ni ko Yàlla bindee, man noonu laa koy waxee. Changé wu ma it xadiisu yonent bi, ndax tey bu ma fi xëyoon xëy créer xadiis, gars yi ñoo la gën a jàng, gën laa doppooral, loo fi créer dañ koy dindi. Kon man li yonent bi wax laay wax, li Yàllay wax laay wax. Mais xëy na Yàlla mooy tànn nit fexe ba message am gën a jàll ko yeneen message yi. Xam nga mbër yi bari na instant yi, kuy roi des arènes moom la ko Yàlla def. Ballon d'or bi kan la? Ballon d'or instant bi ci football ku ko jël génnagul, mais am li jour yi di bari bari kenn koy jël. Maanaam waxtaan moo demee noonu ci diine. Da ngay toog, tolloon nga jamono boo xam ne yow Moustapha Gueye rek nga daan dégg, Moustapha Gueye firikat. Tolloon nga jamono boo xam ne ku dégluwul Taïb Socé pour yow dégluwoo waaraate. Tolloon nga jamono boo xam ne Iran Ndaw ngay dégg, parce que moo indi phénomène boo xam ne kenn indiwu ko woon. Da nga daan dégg waaraate, mais pratique nii jug taxaw nii la ñuy sangoo farata, déggoo ko woon. Ku ne indi nga sa facette bopp. Man ma ñëw indi facette def vidéo yu gàtt, waxtaan ci jikkoy doomu aadama, muy actualité.
Jamono ji Oustaz Modou mooy roi.
De du ma roi de.
Ah, bu ma déggee ni nga waxee, dafa mel ne fi ne yaay roi.
Benn roi moo am ci àdduna bi, mooy Seydina Muhammad. Oustaz yéeg sëriñ seeg ñëpp a ci yem, roi moom yonent bi la. Kooku moom fa huwa allazi tamma maanaahu wa suratuhu summa stafaahu habiban baari un nasami. Maanaam dama lay wax ni rek Yàlla mooy jékki-jékki génnee kenn, nit ñi di ko suivre, di ko tudd. Beneen jamono mu arrière kooku, génneewaat keneen. Mais taxul ñi muy arrière dañoo xeewi wala dañoo sàppi wala déedéet. Day am jamono boo xam ni kii mooy kii la ñuy ëpp lu ñuy tudd, am jamono boo xam ni kii la ñuy ëpp lu ñuy tudd, am jamono boo xam ni kii la ñuy ëpp lu ñuy tudd. Jamono bii ñu toll, gàmmu Tiwaawan a xew. 20 fan ci ginnaaw màggalu Tuubaa ngay dégg, 18 safar, foo toll gaa yi safar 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 safar. Instant bi gàmmu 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 gàmmu, beneen jamono leneen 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 leneen. Loolu mooy affaire bi.
Oustaz Modou, day mel ne daal Sénégal jikko yëpp a yàqu. Noon yi sa noon xeet yooyu. Message yooyu.
Mais ñiy estati message yu noonu dañoo am ay noon. Ñi koy estati ñëpp dañoo am ay noon. Ku amul noonu doo ko estati. Ah, tey Oustaz Modou Fall day wax benn affaire. Oustaz Modou Fall danaan par exemple bàyyi leen yàq der, bàyyi leen jëw. Am sa xarit boo xam ne da la doon jëw, nga jàpp ko. Yow boo ñibbee waxtaan boobu ngay estati. Man sama rakk sax damay xuloog moom, mu xool li ma ko def, man wëri ci sama waxtaan fu ma koy waxee estati ko pour man ma liir ko, parce que man la bëgg a waxal. Message yi la gars yi di paasante. Mënumaa jàkkaarloog yow ne la del julli, parce que bu ma la ko waxee nga yaakaar ne dama laa xeeb. Nga jëli Oustaz Modou Fall fu mu naan ku dul julli nangam nangam nangam, pour yow nga liir ko, nga xam sa bopp te waxul ak yow.
Jigéen ñi moom léegi ci estat la ñuy xuloo moom.
Waaw, xam nga xale jigéen ñi moom ñoom daanaka yonent bi waxoon na ko, pour sa mission jàll, pour sa mission jàll, ñaar dañ lay sopp: jigéen ñi dañ lay sopp, xale yu ndaw yi dañ lay sopp. Pour sa mission jàll, ñaar dañu lay sopp, Yàlla da lay tàggatal ñaar: jigéen ñi dañ lay sopp, xale yu ndaw yi dañ lay sopp. Góor ñi ñu bëgg la amul benn njariñ. Xam nga lu tax? Góor ñi li ñu mën mooy aay alxuraan boo wax ñu àggaleel la ko, ak naan sawaay bari na xam-xam, ak boo deewee ñooy sikkar ba dugal la ci bàmmeel. Jigéen ñi am nañ yërmande, li ngay wax danañ ko topp, danañ bàyyi xel ci lu bari. Ku ci amoon ak problème jëkkëram sax ba nar a dem, boo ko woowee waxtaan ak moom, da ngay gis ni la mu jàppoon bàyyi na ko. Maanaam ñoom pour nga convaincre leen dafa yomb. Loo leen wax ci Yàlla rek, buñ tëddee xalaat mën nañoo bàyyi. Am na ci. Mais alladina yastamiuuna alxawla fa yattabiuuna ahsanahu. Wax bu jibee am na ñoo xam ne la ca gën dañ koy jël topp ko. Man ñaata yoon laay dox ci mbedd nit karma: "Oustaz, yaa tax may julli, xaw ma woon nu ñuy wooree. Oustaz, man dama da xoola, man koor da daan jot du ma yëg ni sax koor am na. Billaahi, koor gi passé wax nañ ma ko, mais yaa tax ba nga waxee ci koor ak li ci yonent bi wax ak ngëneel yi ba tey li ma daawul woor laay léccu, mais xalaatatuma oustaz koor ñëw ma bañ a woor."
Dañ la koy wax nga xam ne kon li ngay def sant ci Yàlla. Yonent bi nee na benn nit bu orienté woo ci sa waaraate am nga tiyaaba àdduna ak alaxira. Te ñun ba ñu daree waaraate ba léegi, lu mu gàtt gàtt am na ñaari nit yu jariñu ci suñu wax. Man ñëpp samay fans lañ, góor ñeeg, jigéen ñeeg, mère yeeg, paa yeeg, ñëpp. Dañ koy sante Yàlla, du suñu jàmbaar. Léeg nga gis dof buy dajeeg yow sax naa oustaz looy sangoog waxi dof yooyu. Ay sangoo daa may nit dara. Nit di ñaata jigéen ay sangu yaakaar duñ am wujju, xëy xëy ñu takkal leen deuxième femme. Affaire yi du sangu, Yàllaa koy dogal, dogalu suñu borom la.
Léeg-léeg du la sonal ak appel yi, jigéen ñi di la woo oustaz danga maa neex ak oustaz, xeet yu mel noonu.
Waaw, mais loolu mënta ñàkk, ku nekk ci milieu bi dégg ko. Mbër yi sax dañ koy dégg, mbër yi ne fii dañuy dégg danga maa neex. Booy def vidéo di saaga sax da nga ci am fans. Loolu àdduna moo demee noonu. Lépp looy def ci àdduna ci réew mi da nga ci am fans. Booy saaga sax da ngay am fans. Booy naan sàngara sax nit dina la gis booy ne la sawaay nañ def self. Mais ñiy saaga ci statut yëpp ak sinap yeeg yooyu dañ leen di statut. Waaye diw loo wax bëgg mu saaga, yow fans saaga kat nga. Yooyu day am réew mi, loo fi def mu am ñum neex, dana neex ñii naqari ñii. Mais li am solo mooy li ngay def fexeel ba neex, fexeel ba mu neex Yàlla. Bu neexee Yàlla keneen ku mu mën a naqari yow bu mu la intéressé, mais fexeel ba yow li ngay def na neex Yàlla.
Oustaz, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci accordé gi ñu accordé jataay bi. Amoo jot, yaa ngi ci gàmm gi. Sa kàddu yi.
Ñaanal leen, ñaanal site internet yëpp, mais ñaanal leen yéen tam Yàlla barkeel seen liggéey. Fi ñuy dégg ñëpp ñu dégg leen fa. Fii ngeen nekk itam muy kër Aziz Ndiaye, ñu ñaanal ko Yàlla moom itam Yàlla yokk ko dëgëral, ndax Aziz keno la ci kër Seydil Hadj Malick. Waaw, mi ngi Aziz sama xarit la, Aziz sama xarit la, Baye sama xarit la. Bu ñu dajee Italie ñooy nekk ba keroog muy ñibbi, te loolu xaritoo moo ko waral. Li muy liggéey ci kër El Hadj Malick am na ñu am li mu am te defuñu ko. Li muy def mais am na ñu ko ëppale te defuñu ko. Waaw, am na ñu am li mu am te defuñu li mu def. Bu ko dee def Yàllaa tax. Nit lu muy def te Yàlla taxul, bu ko defee benn yoon du ko defaat. Man nag fi nga may gisee nii, ma wax la benn affaire, man ginaaru kenn nenu ma, man kenn tënku ma. Yàllaa ngi may dimbali ci mbaaxam. Teraanga bu nit di am maa ngi koy am. Fu ma bëgg a dem ci àdduna bi maa ngi fay dem. Kon du ma wax lu ma gëmul. Li muy def mu nekk mbaax, àdduna teg ci seen bët, Yàllaa tax. Te nag mënta bañ a mel nii mu mel parce que taalibe Al Amin la. Al Amin poosam daawul noppalu. Sëñ Abdou ngay ñëw nekk ministre. Man maa gis sëñ Abdou may ministre xaalis. Man maa toog ministre ñëw seet si ko di dem, sëñ Abdou may ko 10 millions. Ministre kuy may ministre, man de ministre bu yaakaar sama dërëm da ngay dee. Sëñ Abdou nag ministre lay may xaalis. Ñu ne kuñ ko tuddee, ñu ne sëñ Abdou. Kon kay laa xaroo mu mel nii mu mel. Kon nag bu leen yaatalee ci këram ngeen ñëw di fi def émission, dañ koy ñaanal moom Abdou Aziz Aly Ndiaye, Yàlla yokk ay teraangaam, Yàlla sàmm ko, Yàlla may ko wér, Yàlla aar njabootam, famille yëpp Yàlla teg ci loxo ci daraje Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.